Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek maire bu Kolda di wéy ci turu Mame Boye Diao daal dina ko yëkkati rek yàq ko kii di Macky Sall. Moom Mame Boye Diao nag daal dinay xamle jaar-jaar yu métti yi nga xamante ne rek moom la Ousmane Sonko daal di dund tey jii moo ko may doole ak popularité boo xamante ne rek am na ko nag ci bopp nguur gi. Ci ab déclaration boo xamante ne daal dina ko yëkkati, moom Mame Boye Diao mi nga xamante ne rek candidat la woon ci élection présidentielle yu ñu jàll nag, daal dina yëkkati ay accusation rek jagleel ko ñam àndaloon bokkoon ak ñoom parti bi ñu duppee Alliance pour la République di APR. Nee na coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci ab interview bi nga xamante ne rek doon na ko amal ak suñu nattangooy critique, la mu daal di xam ne mooy mer ba futu daal la def ci anam bi nga xamante ne rek la ñu gérer coalition boobu di Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ne rek jamono ji nag ñoom ñoo nekk président bu opposition bi. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Mame Boye Diao, nee na coalition bi nag ci jëmmi boppam rek daal dinay def mbir moo xamante ne rek mu ngi koy rëccu ba nëgëni, ndax nag li nga xamante ne rek daal dina koy def parti politique bi di Pastef. Mu daal di cay yokk nag ginnaaw bu mu critiqué Macky Sall mi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam jaarale ko ci administration dafa daal di yombal parti bi di Pastef nag ñu mën a jël langum politique bi. Coalition Benno Bokk Yaakaar na mu géré daal problème mu Pastef du noonu waral rek mu daal di am ak lajj gu met di kaddu kii di Mame Boye Diao. Mu daal di cay yokkat nag ci débat politique yi ak public yi, moom ci jëmi boppam amoon na sax émotion ak ñewantal ci parti bi di Pastef, di kaddu yi nga xamante ne rek maire bu Kolda daal dina koy yëkkati. Ba tey kii di Mame Boye Diao nag nee na jaar-jaar yu métti yi nga xamante ne Ousmane Sonko daal dina koy jaar ak li nga xamante ne moom mooy coonom rek tey ji moo ko may mu daal di am mbooloo bu takkoo takku ak légitimé. Daal dina yëkkati nag parti bi nga xamante ne rek dañ ko daal di woon nasaxal ak loi anesthésie bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo daal di may liberté personnalité politique yu bari yu ci mel ne nag maire bu Ziguinchor ak ñu mu àndal, di kaddu kii di Mame Boye Diao. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.